Gannaaw ba nga xamante ne xam nañ ni kii di imam Alioune Badara Ndao daal dina ñàkk bakkanam, gannaaw ba nga xamante ne ab feebar daal dina koy tëddal. Moom imam Alioune Badara Ndao nekkoon nag ku ñu xam ci réew mi, doon ko ràññee lool, muy mene ay combat, daan xeex, daan xeexal islam te it di xeexal lii nii di réew mi. Gannaaw ba nga xamante ne xam nañ ni daal dina génn àdduna, gannaaw ba nga xamante ne ab feebar daal dina koy tëddal, daal di koy sonal lool, ba waraloon askan wi doon génne lii di Kopar Express, doon ko dayalal ab koppar ngir mën ko yóbbu bitim réew. Finalement nag daal dinay mujj ñàkk bakkanam ca boobale hôpital. Moom imam Alioune Badara Ndao, ci fàttali, moom ab sëriñ daal la woon, daan jàngale alxuraan fële na la ca Kaolack, nekkoon tayit doomu daara di bay di dundee. Gannaaw ba nga xamante ne feebar bi daal dina koy sonal, ñu daal di ko yóbbu fële na ca Dakar, fële na la ca Fann, mu fa doon toppatoo wér gi yaramam. Waaye nag lii la Yàlla dogal. Ñu koy masawu waa Sénégal yëpp, di wax tamit inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di ñaan borom bi yërëm ko, xaare ko jannatu firdaws.
Man gëm naa tariqatul anbiya wa rusul salawatullahi wa salaamu alayhim ajmain, te mooy jottulil mbir mi lu la cay fekk fekk la ca. Ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun. Da ngeen a bëgg a def seen daawa bii di jottali te dara du ci nga du toj. Wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna allahu allazina sadaqu. Fa diina bu nekk lépp loo xam ne lu ñuy teg société ba la, société ba jóg taxaw di ko bañ, moo war a jiitu ca bañ nga, comme ni ko yonent yi daan defee. Du ngeen jàng mukk benn yoon ci histoire yonent yi ngeen gis benn yonentu ñëw ànd ak buur ba bàyyi askan wa, du ngeen ko gis mukk. Sunuy ñun nag tey, ñun ñi ñuy tuddee askane, dañu askane borom xam-xam, sunu malheur mooy buur rek la ñuy àndal. Lu buur ba mën a teg askan wa ci noteel, ci bundu xataal, ci yàq seeni alal, ci jaay seenu askan, teewul ña nga ànd ak buur rek. Bu booba demee beneen ñëw, ñu àndaat ak moom. Mbokki borom xam-xam yi, nañu bàyyi xel taxawaayu yonent yi salawatullahi wa salaamu alayhim ajmain. Antum warasatul anbiyaai wa rusul, yéen a doon yonent yi salawatullahi wa salaamu alayhim ajmain. Adduna ji lu tuuti la, adduna ji lu gàtt la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ne